السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم. Tuubaa nee na Yàlla mi moom lépp, boo ko joxee ay cër ci lépp du ko nangu, ndax moom xol bi ak làmmiñ bi ak cër yi, moom pas-pas yi ak wax yi ak jëf yi. Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, laa yaxfiru an yushraka bihi. Boo mënul loolu nga doxoog tuub ak yéene, wér na loolu.
Soxna Yaasin, looy ñaanal waa mbooloo mi?
Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ak seen waajur gudd fan ak wér ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal nañ fekk déwén ñoom ñëpp si barke Sëñ Mouhamadul Mourtada.
Soxna Yaasin, looy ñaanal Cheikh Ibrahima Diop mi la doon jàngal Alquran?
Maa ngi koy ñaanal yàlla na dem jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ay doomam yëpp yàlla nañ dem ba fekk seeni cër ñoom ñëpp.
Amiin.
Yàlla nañ fekk seen cër si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Looy ñaanal sa ñaari waajur?
Maa ngi leen ñaanal gudd fan ak wér, ñu dem ba jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ fekk seen
Amiin yaa rabbal Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
njaboot ñëpp, yàlla nañ fekk seen cër.
Jërëjëf, bég nañ lool ci yow, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Ibrahima moom xam na, man xam naa. Démb rek am na lu ñu séq, daf maa wax wax ju daw sama yaram, ndax man mënuma koo fay ci àdduna, mënuma koo fay àllaaxira. Maa ngi jégalu dog gi ma dog mbooloo mi nag, waaye damay wax ne dëkk bii ñu nekk muy Touba, bu Cheikh Mouhamadul Mourtada doomi sëñ Touba jàllee, Ibrahima Diop moo ma fi gënal, ngir daf maa defal loo xam ne ndey mënalu ma ko, bàyyi mënalu ma ko, mbokk mënalu ma ko, xarit mënalu ma ko. Ndax ku def sa doom alxuraan am mënatoo ko fay, du ma dañ di ko wax.
Ay sëtu sëñ Muntaxa ña nga ne taxaw. Sëñ Cheikh mu sëñ Muntaxa mooy seen waajur, Cheikh Mouhamadul Mourtada mooy jur seen waajur, ñuy sëtu sëñ Tuubaa ak sëtu sëñ Muntaxa mën naa ne. Waaye maa ngi ñaan ci mbooloo mi ñu ñaanal ñu Yàlla mottali yéene ji. Bi may nekk gone nekk damaa gëmoon ne ku njëkk a mokkal sama doom alxuraan faw mu yóbbu la màkk. Ngëm-ngëm boobu dama ko amoon. Ma koy wax ci kanamu mbooloo mi di ko seede te Yàlla rek tax. Incha Allahu taala Yàlla defal nañu tawfiix ba am nañ bee màkk buñ koy jox ci kanamu mbooloo mi yëpp te Yàlla rek tax.
Allahu akbar. Allahu akbar.
May sàkku mbooloom dongo daara yi fi nekk ñu ñaanal ñu loolu Yàlla mottali ko. Li ñu def nag defuñ ko ngir dara, waxuñ ko ngir dara. Moom xam na, man xam naa li may wax rek. Duma kenn, maay ki gën a tuuti ci mbooloo mi. Waaye sama sëriñ ba Cheikh Mouhamadul Mourtada, góor Yàlla al mujahidul akbar, daf maa waxoon lu am solo. Damaa dégg bis mu wax ne képp ku xas mokkal alxuraan sa coono jeex na. Te boobu benn sëtam moo ñëwoon di liggéey liggéey metti, mu ne ko foo liggéeyee, mu ne ko ci ay tool laa nekk. Sëñ bi ne ko jógeel foofu, ku mokkal alxuraan waratoo sonn. Kon ma koy seede ci kanamu mbooloo mi, samay mbokk dajale nañ ba jox ko bee bu mu war a umra jee ngir Yàlla ak alxuraan. Man duma ci dara, Yàlla daf maa booleeg ñu bari ñoo xam ne, te loolu ab lancé laay def ci ñëpp, mboolem sëñ daara yi. Su ma sañoon ñu nekk koo xam ne ku jàngal sa doom rek war ngaa mën a yëkkati ay béy Màkka jox ko ngir Yàlla. Ndax damay wax ne ñi ci mbooloo mi yëpp kenn ku ne bu ko joxoon 100 millions mënu koo fay. Man nag daara ji waxuma ko ngir ne sama doom dafay mokkale, dama cee bokk, bokk ci ñi ko taxawal, bokk ci ay xalaat, bokk ci ay lépp. Defuma ko ngir dara nag, du ngistal, Yàlla rek a tax ma koy wax, xaalisan li wajhillaahi taala al karim. Ma koy seede soxna Faati Ngumba mii di magi Ibrahima, ñu bokk ndey ak baay, ak Faat Jóob mii soxnaam jàpp ci daara ji. May sàkku daal dongo yi ñi fi nekk ñëpp it maa ngi ñaan Yàlla mbooleem ñi fi am ay doom ñeenta fi mokkal, bu déwénee Yàlla na fi 100 mokkal. Te daaw ba ma demee Baytullaahi Haram ca umra ga, damaa dem ba ca Kaaba ga, dem ba ci maqaama Ibrahima, wax ko ne ko maa ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala indi la fii. Te it wax dëgg Yàlla jàppandi na ci ñun lool lool lool. Li ëpp ci biir Màkka bi ki ko joxe sax daf maa wax ne bu ma ko bu nangam. Léegi lañ fi jógee, samay jigéen lañ jógee Ndakaaru ñëw, ñu seq loo xam ne lislaam rek tax ñu seq ko. Waxuma ko ngir dara nag, waaye li tax ma koy wax ci mbooloo mi sax déranger ma lool, waaye Yàlla rek tax ñu def ko ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jëmmi alquran al karim gi Yàlla wax ne maa faratna fi kitaab min shay'in, téere bi boobu dara te walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminina, ci la loolu dugg. Sëñ Mourtada daan wax ne tedd nga ñi julli ñu dong moom ak way gëm yi, te kenn jiituwu ci ahlul quran ahlullahi, xayrukum man taallama al qur'ana wa allamahu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon. May sant nag soxna soo xam ne ko baax la, ma nga ba Italie, daa séddoo Yaasin mii, lu ne la koy defal. Barki dem bi may jóge Italie lu ne la ko defal, taraanga ju ne fu mu basin rafetee mu xotti jox ko, ak Marème Kan moo xam ne agence voyage la yor. Maa ngi sant di santaaleel mboolem, ndax tari bu fu mas a am kaddu parents d'élèves bi man lañ koy wax, ba ci sëñ Abibou Wade ak ñëpp man lañ koy jox. May wax ne daara ji waxuma ko ngir dama cee bokk ngir sama doom ji mokkal alxuraan, ndax mbégte mu nit di am ci kaw suuf rek am naa tey mu ko raw fuuf. Ndax ku xam luy alxuraan xanaa ñàkk xam, waaye lu gën ci àdduna allaaxira ak allaaxira. Ndax sëñ Tuubaa waxoon ne dëkk bi mi ngi koy sanc ñaar dong nga taxoon, daw nit ñi ak daw li ci doxal nit ñi, daara la woon. Te ku ne gis na ni dëkk bi mel ak daara, ku ne xam na sëñ Saliou. Damay wax ne ñun ko sëñ Mourtada lañ dëkk nag. Luñ damay sant Yàlla bi mu tuddee sëñ Mourtada, ndax sëñ Mourtada ku bàyyi 500 jàngukaay moom kon lu bëree bëri xañ nañ. Kon daal maa ngi sàkku ñëpp ñaanal ñu yéene ji ñu am sëñ Ibrahima ba war koo yóbbu Màkk, Yàlla nañ suñu borom defal tawfeex incha Allah. Moo xam ci koor gi lay doon, ci umra gi, moo xam Kazu Rajab bi wala gàmmu gi, ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla mottale jàmm incha Allahu taala. Ñu ngi jégalu mbokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجرها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا
الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, soxna si duñu la bàyyi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Ndeysaan Serigne Modou, ma ahla hadha al-kalam wa ma akramahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو شك أو تعجيل
Man ngeen wax amin.
عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغة أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، ارزقنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأحضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبصارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بقلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة بحق القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالقاء قلانا، وبالدال دنوا، وبالزال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي سلفة، وبالسين سناء، وبالسين صفاء، وبالصاد صدقا، وبالدال ضياء، وبالتاء طهارة، وبالزاء سفرة، وبالعين حلما، وبالقين قناعا، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام ألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونوره ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ci teew gi nga xam ne teew nañ ko ci bisub tey jii, di bis boo xam ne bis bu bari barke la ak njariñ. Bisub Alquranul Karim, waaye doon bis boo xam ne it ki ko jàpp làmbutuwut ci waxtu wi nga xam ne moom la ko jàppee, te mooy Ashura, muy bis bu bari ay ngëneel.
Waaye lu jiitu loolu, dañuy jël ab nuyoo bu gàtt te matale lépp, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ko teg ci loxob kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi, di waa kër Cheikhul Khadim, ñu tegal nu ko ci loxob Cheikh Ibrahima Diop Almashari yu mii nga xam ne moo toll ci sottalu liggéeyub at mi, muy liggéeyal Alxuraanu Karim gi nga xam ne mooy liggéey bi, ni ko Cheikh Mamadou Muntaxa di waxee. Ndax jàpp ndaw loo xam ne fekkoo dara ci moom, nga sol ko Alxuraanul Karim ba man koo tari te du ko xool, man koo bind te du ko xool, liggéey bu gën a rëy loolu ci diine ji amut. Ndax Alxuraanul Karim mooy sunu lépp ñun jullit ñi, ci la ñuy tegtaloo, mooy yoon wi nga xam ne ci lañ aw ba mën a àgg ca Yàlla. Mooy doktooru sunu doktoor, ni mu ko waxe ci mbindam, Cheikhana Ahmadul Xadim: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Ca loola lañ dugg. Li muy rëy rëy it weesuwul digle ak tere, xuppe ak bégale, nettali la wéyoon ca ñu baax ña ak ña newoon ca safaan ba, lenn lu nekk ak kenn ku nekk la nga nekkoon lam la jural. Ba tax na ab jullit moom amut layu bañ a xamal ak njabootam Alxuraanul Karim. Ndax gàcce la it doom dem ba màgg ba xàmmee, xool boppam, xam ne moom mii mokkalul Alxuraanul Karim, wala sabab lu wut a mokkal Alxuraanul Karim ba kero Yàlla di ko xañ ci dogalam. Te bu boobaa yow waajur wi yaa yor responsabilité sa doom, lan moo ko teree mokkal Alxuraanul Karim? Ndax sabab lu woon nga ko ba Yàlla xañ la ko, donte Alxuraanul Karim fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi mokkalee mu wàcc ñenn ñi. Kon lii day tegtal, day lu sedd xol. Cheikh Ibrahim, sa liggéey bii rafet na lool. Fii ku fi dikk te xam dara ci Alxuraanu Karim, nga déglu tuut-tànk yi ñuy taree, da nga xam ne lii ak tayel mayewu ko, lii ak sàggan wala dénkaane sa daara di dem mayewu ko, lii ak farlu ak way ak sax ak bëgg li ngay def ak di ko dund te Yàlla tax moo koy maye. Ndax daa feeñ ci tare bi, feeñ ci jëmm yi, ni ko sunu mbokk mi wàccee ay kàddoom, kàddoom yi am na solo lool. Sëñ bi Lo, Cheikh Abdoul Khadir Lo, kàddoom yi moom bi mu waxee ba noppi rek jërutul woon kenn di waxaat, ndax kàddoom yi dafa mat matale, yeete na, xuppe na, bégale na, wax na kenn ku ci nekk lan mooy sa wàll ak la nga xamante ni la sa yoon newul la. Te kenn ku ci nekk nga làq ci ngërëmal ña àndoon ak sëriñ bi, làq ci ngërëmal ña àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te lool nag jàppal ne Alxuraan mën na ko, mën na lu ne. Ndax Alxuraanu Karim boo ci nekkee mën ngaa jànkonteeg coono bu ne, di jànkonteeg lu ne, waaye ala kulli xaal barke, maanaam lépp lu doomu aadama yi di doon wuti ba taxoon nga won ko ginnaaw di jànkonte ak coono yooyu, loola mooy wëlbatiku yow di la wut si. Te bu fa agsee dootu fa jóg, ndax loolu la ñuy ràññee li am barke ak lu barke nekkul. Lu am barke moom bu dikkee dafay sax, dootu fa jóg ba ci say sët. Kon li nga nekk na nga xam ne nii rek la, mooy tool bi, mooy waar wi Sëñ Tuubaa di baylu ci dëkk bi. Lii daa bokk ci li taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi. Ku ci nekk rek, sëñ bi moom mooy lay teg loxo bopp, tegal loxo boppam, moo lay aar, Moo lay yiir. La ma Cheikh Mamadou Mountakha waxoon ne ma ku nekkal Serigne Touba ci dëkk bi, bu sa yoon nekk ci dara, ne ma yow mii sax bu sa yoon nekk ci sa bopp. Loolu yi valable na ci képp koo xam ne rek ku nekkal Serigne Touba la ci dëkk bi. Kenn nag amut aw lay ci sa doom bañ a mokkal alxuraan. Kon nañ gën a farlu ci jox ñu mel ne Cheikh Ibrahima mii xale yi, ñu jàngal leen te àq jay war ci buñ jëloon suñ doom dugal ko ci école nasaraan, di ko jëndal ay dàll yu rafet, di ko jëndal ay yére, di ko jox, di nuqi waxtu wu nekk, di ko jox paas muy jàngi ak argent de poche ak yeneen ak yeneen, te du amal njariñ diine ji, du la indi lenn loo xam ne luy njariñul tey la ak ëllëg. Ñuy jël ñu xayma loolee di ko jàppale sëriñ daara bi ci biir daara ji, ndax soxla na ko te du ko laaj ngir doyloo Yàlla subhanahu wa taala. Loolee nag ka ko def, boo ko defalee li war, loolee suñ borom yow it moo lay tegal loxo boppam, dootoo ko ñàkkati mukk, te da nga fayu fii, fayu ëllëg. Nañ xam ne daal aw lay amut, te saytaane nag taxaw na ngir xeex liggéeyu ñi nga xam ne ñoo di, ngir xeex liggéey bi nga xam ne moom la ñii di liggéey, àq yi nga xam ne dafa war suñu diggante ak ñoom. Te loolu lépp saytaane la, saytaane mooy taxaw. Te alxuraanu karim mii ñuy sàkku, foofu laay daaneele, daf ñuy nettali ci li may junj léegi ci histoire yi. Nettali nañu ba nettali ñu bu ëllëgee saytaane miy dox suñu diggante ak lu baax, xuloo ba ñuy xuloo seen diggante ñoom seen biir. Nettali nañu ba nettali ñu xuloo ba saytaane di xuloo ak ñi nga xam ne ñoom la réeraloon. Alxuraanu karim dafa wax ne: "Wa qaala shaytaanu lama qudiya al amru inna Allaha wa'adakum wa'da al haqqi wa wa'adtukum fa axlaftukum." Wa qaala shaytaanu lama qudiya al amru inna Allaha wa'adakum wa'da al haqqi wa wa'adtukum fa axlaftukum. Bu ñuy xuloo moom, tontu bi leen saytaane di tontu moom la ñu alxuraanu karim di nettali. Yéen kat, Yàlla da leen a digoon loo xam ne dëgg la, man tamit ma dig leen. Waaye moom waxul ne li ma leen dig dëgg la de. Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum. Ñu ne ko waaw, mu ne fa axlaftukum, bi ma leen digalee après dama leen faussé nag. Ñu nekk fa di continuer xuloo bi, mu ne leen, mu wax ne: "Wa ma kaana li alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum lii." Àgg ba ci ne: "Fala tuluumuuni wa luumu anfusakum." Bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Ñu nekk continuer xuloo ba, mu ne leen: "Maa ana bi musrixikum wa maa antum bi musrixi." Bisub tey daal mënuma leen a xettali, mënu leen maa xettali, ñun ñëpp dañuy ànd alku rek. Ñu continuer xuloo ba, mu ne: "Waa léegi maa leen ko digoon ngeen ne." Mu ne: "Waaw, léegi weddi naa ko, lu ngeen ci man? Inni kafartum bima asraktumuni min qablu." Lu ca suñ borom teg: "Inna zalimina", Yàlla nañ ci Yàlla musal, "lahum azabun." Loolu jullit bi war na koo jël teg ko ci kanamam, kenn ku ci nekk bàyyi ko xel te jox Yàlla yitte, te xam ne Yàlla lu mu wax dëgg la. Kenn nag moom lu mu wax waxul ne dëgg la, te jël nay responsabilité lim nee na bi ma leen diggee waxuma leen dëgg la, li leen Yàlla digoon mooy dëgg. Léegi tey faussé naa leen, mënu leen ci dara. Kon nañ jël lool yi def ko muy suñu tegtal, ñu jël yitte ji jàngal xale yi alxuraanul karim ngir mën a gindiku ci fu ñuy seet teg suñu tànk ci àddina ba mën a jariñu ëllëg àllaaxira. Ndax lépp lu ñuy jariñu àllaaxira fii lañ ko mën a liggéey ci àddina, te alxuraanul karim moo ñu mën a won yoon wa. Loolu ab soññeek rek la woon, guddal nañ nag, waaye suñu xol dafa sedd ci suñu mbokk mi, ci liggéey bu rafet bii, te nii mu mel noonu la mas a mel. Dëggu, am fulla, am fayda, kenn mësu koo gis ci ab safaan wala ci leneen. Nii mu mel nii, ba mu nekkee ndaw la sotti woon. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, gën koo aar. Jàng na, xam na, ràññee na, yaru na, am na taalibe, nangu naa liggéey te Yàlla subhanahu wa taala tax. Te li muy liggéey daa xool la gën a sell ci ab liggéey, mu tànn ko moom, def ko mu yitteen ci ab liggéey. Loolee nag ndam lu rëy la ci képp ku bëgg lu baax. Yàlla na nga ci daje ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.